Yàlla, ndeysaan, noonu la sëriñ amee yaakaar bu tas ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko ko, ndax soxna si nga xam ne mooy Sooda, mu bëgg ko, ñu yàgg depuis xale ñuy ànd, mu toll ci war koo jël soxna ginnaaw bu mu defee effort yu bari ci ay waajuram ak ci famem, jàppale leen, taxawu leen, góorgóorlu ci wàll yu bari. Waaye tey mu dem ba bis bi mu yónnee ay waajuram, ay kilifaam ngir ñu ñëw ñaansil ko soxna, ñu gàntal ne dañuy xaar 2 weer ndax baayam, ndax nijaayam bi nekk Amérique dafa war a ñëw fekke ko. Waa ku nekk Amérique lu yoonam ci ab takk bu ñuy takk Sénégal? Loolu moo nekkoon laaj bi. Ki nga xam ne nag mooy sëriñ su boobu yaakaaram tas na ba mu àgg ci di jooy. Waaye doom bu jaaxlee gis ndeyam ca wetam, yaay ja ñëw toog ak moom ne ko: "Sëriñ, sëriñ, dalal, dalal te nga bàyyi li ngay def. Yow góor nga, waroo nekk di jooy. Mbir mi dafa jaadu lool nga ànd ci ak teey ak dal, ndax ki nga xam ne moom mooy Sooda dafa ami mbokk te nijaay dafa foor, te ñi seen famille ni ma gisee seen situation mooy jàpp naa ne nijaay Sooda bi mooy jàppale yaayam ci lépp." Noonu sëriñ ne ko: "Déedéet, Sooda man ak moom amuñu nëbboo, te seen famille boobu daanaka ci laa bokk, xam naa la fa xew yépp. Nijaayam boobu benn njëriñ amalu ko mère bi, benn njëriñ amalu ko. Man nijaayam boobu musuma ko sax jot téléphone, musul wax ak man ci sëyu Sooda bi. Kon jàpp naa ne yoonam newu ci. Lii daal am na lu ci laxasu. Yaay, loolu ngay bañ a dégg, mais am na lu ci laxasu." Yaay ji ne ko: "Waa, bu lu ci mën a laxasu du nii lañ koy régler. Ay jooy faju dara. Yow góor nga, jigéen warul tax nga nekk fii di jooy jooy yu métti, donte ne kii danga koo bëgg te xam naa ne sonn nga sa diggante ak moom lool. Léegi nag may ma mën a jéem a dem waxtaan ak ñoom. Soo nee waxtaan ak ñoom, ah, surtout yaayam sax, baayam moom garaawul, góor la, kilifa la, waaye naa waxtaan ak yaayam rek, su boobaa dinaa xam lan moo xew." Sëriñ na ko: "Baax na, baax na, mën ngaa dem waxtaan ak yaayam, waaye man de fi mu toll nii moom yaay, dëgg Yàlla jaaxle naa lool, te mbir itam am naa ci mbetteel lool nag, xaaruma woon lii." Noonu nag la yaay ji daldi demee kër ñoom Sooda, toog ak yaayam ngir waxtaan ak moom. Ba mu ñëwee mu wax ak yaay ja ne ko: "Ah, man de xam naa maa ngi jéggalu ndax jamono xat na te jot yi bariwul. Xam naa waroon nañoo gisante lu yàgg sa waxtaan, ndax sunu li ñuy am jotaay man ak yow bariwul, te sunu doom yi ñëpp xam nañ seen diggante. Li xew démb nag moo fi andi, ndax démb bi ñu waree def takk gi, defe naa déggoo nañ ci loo lépp. Sëriñ lépp lu mu waroon dajale dajale na ko, waaye ba kilifa yi ñëwee ne dañuy xaar nijaayam bi nekk Amérique, loolu ba nii may wax ak yow, sëriñ dafa am lu ko naqari lool. Lekkul démb, reerul tey, bu mu xëyee ndékkiwul. Ma jaaxle nag, xam ne waajur laa, yow itam waajur nga, moo tax ma ne naa ñëw waxtaan ak yow. Ana lan nga mën a teg sama loxo ak itam lan moo waral li xew démb? Nga jox ma ci ay leeral rek, ma waxtaan ak moom ngir mu mën a xaar, ndax fii ak 2 weer lañ ko wax. Loolu moo doonoon samay tànk." Noonu soxna si ne ko: "Dégg naa li nga wax diw, di rafetlu say kàddu ak tànk yi nga dox ñëw, ndax mooy tànk kilifa. Sëriñ nag Yàlla xam na ne ni ma jàppee Sooda sama doom laa ko jàppee, te itam bu ma sañoon mbir yi du demee nii. Yàlla xam ne man duma ci dara. Nijaayam moo waxtaan ak baayam ne dafa bëgg a fekkee takk gi, te bi mu koy wax ci bis bi la ko wax. Ñun nag ñoo def njuumte ndax dañ ko ko yéex a yëgal, te moom neexul deret, te ma xam ne bu ñu ko defee du ànd ci sëy bi, te ay problème mu mbokk lay andi, te sëy bi bu doon sama sago ñëpp ànd ci. Loolu rek moo tax ñu annulé li nga xam ne mooy mariage bi, ajandi ko fii ak 2 weer, tombeek nijaayam ñibbi ci Sénégal. Loolu rek la." Noonu ki nga xam ne mooy soxna si ne ko: "Ah, bu dee loolu kay baax na." Mu ne ko: "Loolu rek la de, te Yàlla xam na ne même baayam boo ci waxtaan ak moom loolu la lay wax. Yàlla baax na." Noonu nag la mère bi daal di demee, waaye Ki nga xam ne moom mooy papay Sooda daal di ñëw ci néeg bi, fekk yaay Sooda toog. Mu ne ko: "Diw, na nga xam ne man ak yow jeex na àdduna ak alaaxira, ndax nag danga ma teg gàcce gu mag, fen loo ma ci kanamu dëkk bi yépp, wax loo ma loo xam ne du sama jukko, ndax lii yépp yaa ko mën a gaase. Xam nga man ak yow xamante nañ, indil nga ma fitna, sonal ma, xaw ma nan nga def ba ma fekk si la ci lii, waaye xam nga ne def nañ lu ñaaw, ndax liñ bëgg mooy wor ki nga xam ne mooy sëriñ. Te billaahi maa ngi lay waatal ne la trahison, wor, ku ko def ren ba déwén mu jig la, dañ la ko tuumaal waaye du yow. Te xale bii sonn na ci ñun lool, lu ne defal nañu ko ndax Sooda. Ñu gëmloo ko ne dinañ la may Sooda, te dañoo pare ngir tas yaakaaram. Te lépp nag yow nga complété ko ak sa càmmeñ jooju nekk Amérique te amul la benn njëriñ. Nga ne dañuy xaar mu ñëw, sëy bi door a am. Kooku kañ lay ñëw? Kooku ba mu demee Amérique ak léegi ñaata at la? Li ngay def de ñaaw na trop, te yaa ngi may def looloo xam ne du sama jikko." Jabar ji ne ko: "Nijaay, bu ma sonal, fii laa fi am ay jafe-jafe, nga toog seetaan, benn njëriñ amaloo ma ko. Sama benn bu jigéen bii duma ko may sëriñ mii muy nekk wala kaana, ndax 10 wala kaana boo leen bëggee dim dundal, juróom ñeenti wala kaana boo leen bëggee dundal, dégg leen fukkeel. Te nag sama càmmeñ jee xëy na naqar deret a ko jàpp ak compliqué rek, waaye am na njëriñ te baax na. Te doomam jooju di Ibrahima nag, incha Allah moom laa fas yéene ñu may ko ki nga xam ne moom mooy Sooda. Te def naa li may def ba pare. Sooda xel mi wëlbatiku na ba fi mu ne ànd na ak man." Noonu paa bi ne ko: "Kon dangaa njaber Sooda?" Man naka jekkali xew démb, ma gis Sooda na cell noppi, mi ne xarum yeew ak ni mu bëggee sëriñ, réagirul ci dara. Ci laa xamee ne mbir mi wàlluk sëriñ laal na ci. Diw, tiital naa la de, li ngay def nii, li ngay def nii baaxul de. Te itam buñ la fayee sa bor, danga xam ne def lu bon amul solo. Baax na, man nag sama yoon nekku ci, na ngeen ma ci génne. Ba mu génnee dem, mère bi ne: "Cim, ñàkk fayda, góor gu ne léng doo jël benn responsabilité, ragal, amoo benn fit. Waaye man maa jur sama doom te kenn fekkuma ci, dinaa ci jël sama responsabilité ba mu mat sëkk." Mère bi nag yor double visage, day maslaa ak famille sëriñ ngir bañ cee ñaaw, waaye ma ngay dox ay jéego ngir ki nga xam ne mooy Ibrahima di doomu càmmeñam takk doomam bii nga xam ne mooy Sooda. Sooda jamono yooyu nag dafa mel ni xarum yar, du wax, du def dara. Noonu sëriñ fexe ba gisante ak Sooda ci jotaay, waxtaan ak moom, ne ko: "Sooda." Sooda ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Ah Sooda, yow xàmmeetuma la, xanaa daa am lu la dal?" Mu ne ko: "Ah, ci lan?" Mu ne ko: "Damaa gis yow ay bés a ngi nii, depuis xew-xew bi ba léegi nangoo maa woo téléphone. Man su ma la woowee day sonné rek, des fois boo ma jëlee décroché doo ma wax dara lu leer. Mais Soda, yow lan mooy sa position ci li xew? Xaar fii ak weer dina yàgg trop." Soda ne ko: "Sëriñ, bëgg naa la trop, waaye dañoo war a waxante dëgg. Dama gis ne yow ni ngay doxalee respecté woo samay waajur." Sëriñ ne ko: "Ah, loolu ngay wax?" Mu ne ko: "Si, loolu laa gis, ndax ñoom ñoo la wax xaaral fii ak 2 weer kay. Xam nga ne man deew ma, daw ma, dew ma fen, maa ngi fi. 2 weer yi bu matee sama nijaay ñëw ñu takk sëy bi. Mais li nga yàkkamti ni di parax paraxee laa xamul pour lan la." Sëriñ tàmbalee gis xar kanam bu soppeeku ci Soda. Na ko: "Soda, yow xàmmeetuma la de, yow yaa may wax waxu ñàkk kersa yi." Mu ne ko: "Déedéet, du waxu ñàkk kersa, mais maa bëgg rek nga ànd ak tey te dal. Su 2 weer yi matee te sëy bi amul, boobaa looy def nga door koo def." Noonu ki nga xam ne moom mooy Soda daal di waxee noonu, sëriñ amuk jaaxle lool, daal di ne ko: "Baax na." Noonu nag sëriñ ak lu mën a xew jaaxle na, ndax xar kanam yi soppeeku, rawatina kii nga xam ne mooy Soda. Loolu nag def ko stress bu métti, waaye mu koy muñaalee, di am espoir ne bu 2 weer yi matee danañu ko may li nga xam ne mooy soxna. Waaye bi 2 weer yi matee, bi ñu suba lay mat, mu wàññi ko ba mu gis ne waxtu wii la war a yónneewaat. Noonu ñu ne ko dégluñu rek. Dégluñu googu nag yokk ko ay problème ak i jaaxle, yaakaaram di bëgg a tas. Ay xaritam ak ay àndandooram ku nekk di ko conseiller.
Ñii naan ko ñii dañ laa bëgg a war, ñii naan ko toogal rek nga déglu leen, ndax Soda moom lu mën a xew du la war. Waaye nag bi yëf yi jàllee 2 weer yu tegal une semaine, maanaam 2 weer yu tegal 7 fan, mu toog rek ci téléphone yi daldi gis ne Soda dañ koo may borom kër. Doomu nijaayam bi di Ibrahima. Bi mu ko gisee en tant que góor, dafa tiit, yaram bi tàng jir, muy lox ba dafa daanu daldi xëm ndax yaakaar ju tas ak déception. Ndeysaan ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñuy yemalee partie 4 bi, ñu jox leen dig dajee partie 5 bi, te mooy fin bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.